Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Dal leen nag jàmm ci Feeling Dakar TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di rafetlu wala ànd bi ak suñu ay programme, di leen dalal ci li nga xamante ne ni moom moo dem rek ci actualité bés bi, rawatina li jëm ci wàllum people. Dañu koy door ak mbir mu doy waar mu xew ci diwaanu Joal Fadiouth. Foofee nag benn xale bu am 9 ans, 9 at, moom rek la ki ko doon jàngal sax di maître coranique am daal di ko rek ëmbal, moom xale bu jigéen boobee. Bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar, 9 ans la am, dëkk ca Joal Fadiouth ci sud bu Dakar. Moom xale boobee nag ñu jàpp ne sax jamono ji dafa war na loox ci la mu ko jëlee nag moo di viol yu tegloo yi nga xam ne maître coranique am, maanaam ustaasam, moom la ko doon def. Mbir yooyu nag mu mel ni un mois la xew ca ginnaaw ba tey. Ñuy xamle ne moom moomee nga xam ne ci turu Aliou lay wuyoo, nekk tamit père de famille, amoon nag réputation boo xamante ne ni ñëpp ko nawoon ca quartier boobee mu dëkk. Mu daal di rek profito ci cours particulier yi nga xam ne moom la doon jox xale boobee am 9 ans, drogué ko, waaye tamit daal di yegg ci kawam. Situation boobee nag nekk mbir mu doy waar. Ci la ñu rek dem ba famille bi daal di porter plainte ca gendarmerie bu Foire. Foofee nag ab enquête ñu daal di ko fa tijji, moom ñu ngi ko teg loxo. Boo moywul sax giiru dundam dinañu ko tëj. Ay tentative yi nga xam ne dañu leen doon sax jéem a corrompre famille bi ngir rek ñu retirer seen plainte tamit daal dina ci am. Ay organisation locale yu nekkee ca gox ba di Association des juristes du Sénégal, ñoom ñuy signaler tamit ne foofee nag gis nañ fa ay cas yu bëri ci yi nga xamante ne ni dafa jëm ci violence sexuelle ci 2022 bi. 43% ci ay victimes viol ñoom recensé nañ leen, ñoom kuréel googee, te ñu ngi am lu tollook 4 at, ñi ci gën a mag am 14 at. Mbirum penc mi te nga xamante ne ni mbir la bu doxoon ci diggante ki nga xam ne moom moo di Thione Seck ak Alioune Badara Diagne, mu mel ne ma ngay avancé bu baax a baax ci mbirum justice. Ñoom héritier yu Thione Seck dinañu am rek 100 millions francs CFA. Li ko waral nag, bu ñu sukkandikoo ci Libération, chambre civile bu Dakar daal dina tranché jëmale ko ci rek faveur héritier yu Thione Seck ci li nga xamante ne ni moo doxoon ci diggante moom ak Alioune Badara Diagne ci boîte de nuit boobee di penc mi. Moom chanteur ba sax doon fa tëgg régulièrement. Tribunal bi daal di jàpp ne 100 millions francs CFA di rek loo xam ne dommage ak intérêt yoo xamante ne ni moom la ñu rek fas yéene jot ñoom famille bu Thione Seck. Ñu daal di débouté Alioune Badara Diagne mi nga xam ne moom ci demande reconventionnelle la bi nga xamante ne ni moom la doon def. Lu ci mënta nekk, mbir ma sax ñu ngi ko jugé ci semaine bi ñu génn. Tiktokeur yi di Zigiri ak Fallo, ñoom nag mu mel ni kontaanuñ dara ci Abba No Stress, te la ñu xam ne rek moo di ay promesse lu mu leen digoon te defu ca dara. Ñoom jeune tiktokeur yooyu di Zigiri ak Fallo, di ay mag ak rakk yi nga xam ne ñu ngi leen di gis bu baax a baax ci réseau yi, ndax challenge yi nga xam ne ñu ngi koy def ci ba mu doon amal ab interview ci yenn ci ay média. Ñoom tiktokeur yi ñëwaat nañ nag ci ñenn ñi nga xamante ne ni digoon nañ leen ne dinañ leen jàppale. Kenn ci ñoom di Abba No Stress mi nga xam ne jëloon na sax seen ay vidéo di ko publier waat, waaye ñoom tamit ñu doon def ay vidéo naan kii di Abba lañu ko tuddee. Waaye nag ca ba ñuy waxtaan ñu leen di laaj rek ndax li Abba waxante woon ak ñoom ndax def nañ ko. Ne nañu ba léegi nag ñoom Abba joxagu leen dara, waaye mun nañ jàpp ne sax peut-être dafa amagul jot wala dara. Mais nag ba léegi daal li nga xamante ne ni mu nekkoon ay promesse tamu defoon ko ci internet bi jëmale ko ci ñoom, Abba No Stress joxagu leen ko. Animatrice bi di Nana Aidara, moom nag ñu gëj koo gis bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di écran yi, waaye nag mu daal di génnaat cette fois-ci, mu nekk jamono ji nga xamante ne ni mi ngi ngénte sax doomam. Moom Nana Aidara daal di rek feeñaat ànd ak borom këram. Ex animatrice bi nag daal di am premier sax doomam, mu daal di ko rek fésal ci page Instagram am ak photographe bi nga xamante ne ni moom moo ko doon photo di mariage am bi nga xam ne wala sax ngénte doomam bi nga xamante ne ni partagé na ko ci réseau yi. Ba tax na moom Nana Aidara ñu gisaat ko bu baax a baax ci réseau yi tey ji, di ko ñaanal Yàlla doom ji dund te barkeel. Beneen artiste di rek Ndaxte Lo, moom nag daal dina fesaat ndax dafay préparer ab single update. Lu ci mën a nekk, moom Ndaxte daal dina feeñaat ci ab vidéo boo xam ne mi ngi ci àndal ak benn feccikat Professionnel, ndaxte def ci ay pas de danse yoo xam ne mun nañ jàpp ne sax danse bu sensuelle la moom, ndaxte ñu ràññee ko bu baax a baax ci musique sénégalaise. Mu daal di ko rek jagleel internaute yi. Ñu jàpp ne sax ndaxte est-ce que nekkul dafay waajal beneen single, ba tax na mu nekk ci sax ay répétition, ndax dinañuy nemmeeku ci ay clip yi nga xamante ne nii jot na ko génnee moom, ndaxte daf ci am taxawaay bu am solo, rawatina ci wàllu danse. Escroquerie en ligne moom nag la kii mbubboo Fadilou Keita daal di rek amal nit ki nga xamante ne ni ab patriote la. Ñuy xamle ne da doon utiliser image ak li nga xamante ne ni moo di lu jëm ci turu Fadilou Keita ngir rek di escroquer ay nit. Ci Facebook la ko doon sax jaarale. Moom Fadilou Keita daal di def ab post di ñaawlu li ni mel, di xamle ni waajooje nga xamante ne ni sax moom moo doon mbubboo turam di escroquer ay nit, daal di nañu ko teg loxo. Ci arrestation boobee nag, moom daal dina avouer rek ne mosul gis ki nga xamante ne ni moom moo di Fadilou Keita. Tey tamit mi ngi koy jéggalu bu baax a baax. Dafa utiliser ay image am ak faux numéro ngir rek daal di manipuler ay victime am, gën a mën a tamit renforcer li nga xamante ne ni moom la doon wax te dara du ci dëgg. Moom Fadilou Keita daal dina sax fësal ay preuve yu bari, bokk na ci ay audio ak i capture d'écran yi nga xamante ne ni jox na ko ñu jot a abonné ci moom, doon jéem a jaar daal naka lay def ba jël ci ñoom ay koppar. Ba tax na ñuy xamle rek ne li ni mel la tàmm nañ ko gis sax ñi nga xam ne ñu siiw lañ ci biir réew mi ñuy mbubboo seen tur. Mais Fadilou Keita mi ngi alerté bu baax a baax, di xamle ne kookee moom xamu ko benn yoon te dafa utiliser rek ay image am. Lu doy waar daal di am ak ki nga xamante ne ni Kumba lay wuyoo, daal di dëkk ca diwaanu Grand Yoff, di ab soxna si nga xamante ne ni moom mi ngi xamle ne sax ay jafe-jafe dong la nekk doon dund ak ki nekkoon borom këram. Ba tey nag muy wéy di ko harcelé. Mu def benn entretien ak suñu ay nantango, muy xamle ne moom porté woon na plainte ki nekkoon jëkkëram laata sax ñuy divorcé, ndax da koy dóor ba di ko rek gaañ ci kanamam. Li mu ci mën a jàpp moo di rek li mu bëgg tout le temps moo di rek yàq kanamam. Beneen yoon bi nga xamante ne ni daal dina ko def ba ci ñetteeli yoon bi, mu jàpp ne sax moom daf ko rek bëgg a faagaagal. Moom nag sonn na loolu, porté na plainte du benn du ñaar. Cette fois-ci muy alerte nag ñëpp, di xamle ne mi ngi ci en danger te kenn tegu ko ko ku dul ki nga xamante ne ni moom moo nekkoon borom këram. Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Li leen jotoon a indil ci ay actualité, di leen wax ngeen wéy di abonné ci suñu chaîne Feeling Dakar TV, waaye tamit di like ak a partager suñu ay contenu.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.